Esa auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Salaamun qawlan min rabbi rahimin. Kullama awqadu naran lil arbi atfa Allahu. Alors Khalifa rappeur la, làmmiñu askan wi, man la sum waaju noonu naa fekk ya tos ñebe muy bud budi. Waaw, man la sum waay. Alors asalaamaaleykum wa rahmatullah, di la nuyu yow jànke, di nuyu waa Sans Limites yëpp, di nuyu sénégalais yëpp yuy seetaan. Bismillah.
Ñu ngi lay dalal bu baax, Khalifa rappeur, làmmiñu askan wi wala làmmiñu boppam ci ñi lay tooñ, wante it loolu lépp dinañ ko ci leeral. Khalifa, ñuy dugg ci at bu bees, ambition yu bees, vision yu bees. Tey at bu bees bi ñuy dugg, lan ngay wax sénégalais yi balaa ñuy xuus dugg ci waxtaan bi, ndax war nañoo waxtaan ak yow ay pàcc yu am solo?
Waaw, avant may ñëw si loolu, làmmiñu askan wi la. Voilà, xam nga làmmiñu askan wi dëgg la, te dëgg moo neex Yàlla, du dëgg? Waaw, naa fekk yi nax ñoo ma bëgg tuddee làmmiñu boppam, waaye du ma ko nangu. Waaw, man Yàlla def na may tuut tànk ba léegi musuma am tur. Xalifa la man sama baay tuddee, ñëpp ñu ma xam noonu nekk may woowe wala Babs Babacar, yaa ngi dégg? Waaw, làmmiñu askan wi nax dama xeexal askan wi, nekk porteur de voix ba askan wi tuddee ma làmmiñu askan wi. Làmmiñu askan wi dem ba mal Sénégal bi yëpp, man la sum waay ba international sax ñëpp xam làmmiñu askan wi. Kon loolu tey si tey dëgg la quoi, te Yàlla rek a tax. Nañ bàyyi naafeq ak tricher ak soxor. Ok, ñëpp yàgg nañ dund Sénégal te mosuñu dégg làmmiñu askan wi. Dégg nañ kàddu askan wi, dégg nañ baatu askan wi, lu ne dégg nañ ko, mais làmmiñu askan wi, làmmiñ moom dafa làmmiñ mooy làmmiñ quoi, du dëgg? Waaw, làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi. Alors làmmiñu askan wi di ñaan jàmm ak salaam, naataange, tawfeex, xéwal ak bànneex si ñëpp, bànneex bu dul jeex di law si Sénégal bi yëpp si at bu bees bi. Yàlla def tolof tolof ak problème yi am si 2021 bi, Yàlla yamale ko si 2021 bi. Alors 2022 nekk atu naataange, waaw, atu barke ak xéwal ak jàmm ak salaam. Ñaan Yàlla kaan bi Sénégal gañe ko. Ñaan Yàlla aussi élection locale yi ñu jëm, Yàlla saxal jàmm ak salaam si askanu Sénégal bi yëpp. Askan bi nga xamante nii ndax ñooy tànn seeni maire, Yàlla maanaam may leen ñu fal seen maire si jàmm ak salaam, te seeni maire liggéeyal leen. Noonu la demee ba pare seeni maire aussi jig leen. Noonu la demee. Bismillah.
Khalifa ragalul, Khalifa yi ci dëgg lay def. Khalifa, il assume ses positions. Khalifa, il assume ses sorties. Khalifa tey bu defee génn ñëwaat excusé wu, comme le cas de Wally Seck, dañ ko baalu àq.
Waaw, loolu tey si tey nekk na loo xamante ni nii démb sama gaay yu bëri, parce que ñi xam Khalifa xam nañ ko, du dëgg? Waaw, sama gaay yu bëri man la sum waaye def nañ ma signe di ma wax ay action naan maa xama, te gaa yëpp yu ma ko doon wax sax ñoom xam nañ ni maanaam lii du dëgg. Waaw, parce que si saa si rek ma xama rek ma def si ñemee Ndeye Gueye, parce que Ndeye Gueye la, il s'agit de Ndeye Gueye. Ndeye Gueye moo ma woo bërki démb, fekk sax maa ngi doon doog a yeewu, yaa ngi dégg, mu woo ma noonu di ma wax ay non, yow sama frère nga, ay affaire yooyu. Te Ndeye Gueye, ma leeral askan wi, Ndeye Gueye balaay dara daan na ma woo ay presque trois fois yooyu xama pour ñu caler émission. Li Yàlla di def, ma ko daan dawloo, di ko dawloo ba après à la fin sax daf ma doon mujj xama di wax naan ay non, yow xama ay comme ça genre xama da nga fuy wala affaire yooyu xama lekk si ay tooñ quoi. Xama ma ni garaawul quoi, naa def ak moom interview. Est-ce que ay dégg? Man damay wax dëgg te Yàlla rek a tax, du ma tuumate, du ma sos. Barki Bañas, ma def ak moom benn yoon émission, ñu doolaat ba jëmmi jamono mu waat ma dama émission bi kat am na visibilité ak yooyu noonu yëpp, félicité ma xama noonu, xama ñu wax vite fait mooy loolu. Ba bërki démb si la may woowaat ne ma waaw, yow t'es mon frère, affaire yooyu. Man tey si tey, man ñi ma xam-xam nañ ma, man du ma forcer. Est-ce que ay dégg? Lépp lu naturel la si man quoi, te du ma ngaaxa, man kenn du ma mubboo, barki Bañas. Est-ce que ay dégg? Voilà, ndégee woonoo ma bërki démb naan maa ay non sa saaga yi affaire yooyu, ma expliqué ko ne ko kat Booy bi mooy ngemb ay booy yoo xamante nii booy da nga lay woo chaque fois di la menacer, di la saaga. Fii Sénégal booy xoola nit yi dofuñu quoi, nañ waxante dëgg. Gis nañ fi ay booy yu nekk ba kaaw ba naan dañuy défendre, naan ku wax booy bi lii ñu saaga, ñoo koy wax te nëbbuñu ko, du dëgg. Te booy noonu am na ay audio sax yu ñu jàpp flagrant délit, ñoom ñu ne ñoom seen xaalis suñ koy fay si Ndiaga Euro lay jaar, du dëgg. Wala boog ba Adamo wax na fi loolu ne xaalisam Ndiaga Euro moo koy encaissé, moo koy jox xaalisam chaque mois, du dëgg. Ay audio yu leer, est-ce que ay dégg? Tey si tey gaa ma la sumuwaay ak yeneen booy yoo xam ni chaque fois da nga lay woo di menacer, te booy boo leen di xool ñoom dañuy sax ñoom snap di nekk kër Wally Seck, mu leer na ni booy ñu jege booy Wally Seck la. Booy ñoo lay woo di saaga, di menacer, di tëbaka dal. Léegi mu ne ma non yow xam nga kilifa yi da nga lay suivre affaire yee, xam nga bul def lii, dama la sax bëgg dugal nga wax maanaam baalu askan wi. Ba xanaa ku tooñ mooy baalu wala boog. Man du ma tooñ askan wi, jamais de la vie, du ma mus a tooñ askan wi. Est-ce que ay dégg? Te du ma mus a baalu àq ku fi sol drapeau deux puces. Xamal askanu lëmb lii mooy drapeau deux puces bi. Du ma mus a baalu àq kii porter plainte ay imam, di porter plainte oustaz. Kon man yàlla naa dee dem safara man. Est-ce que ay dégg? Loolu dafa ma naqari, te loolu ñi ma xam xam nañ ma, loolu xam nañu man saa waay. Man boo daggoon sama cër yëpp mu dese ma dee, nga téye ma di ma torturer, man loolu du ma ko def. Du ma baalu àq saa waay kuy porter plainte ay imam ak ay oustaz. Te tey si tey man booy bi suñ naroon juboo wala àndaat wala waree fa sax, yaakaar naa du jar si moom, parce que amul benn crédibilité boo xamante ne nii tey si tey xam nga mun na ma ñëw maanaam jël maa ngi naan man maay baalu àq booy bi. Jamais de la vie. Tey see woo na ma ne ma noo sama frère nga tourné nañ émission mu rafet, te yow borom baax nga, affaire yooyu xam nga expliqué xam nga. Ma ne ko daal ndégéy man garaawul quoi, xam nga man xam nga jarul sax nga may dugal si may wax si quoi, man bu jeexee jeex na, xam nga na ko yow defal sa émission nga wax li ngay wax. Barki Maulana Cheikh Ibrahim saa waay ku mu neex na def réquisition appel Orange ngeen xool. Est-ce que ay dégg? Loolu de laa ko wax, fa laa yem ak moom. Mais bu ma déggee ñuy wax naan ay non ay xama ay dama ruus mënu ma dugg baalu ay affaire yooyu noonu wala boog, jamais de la vie. Man rëyuma de, te amul lu may ruus. Gis nga ma la tooñee mu leer ni tooñ naa la, jaral na ma ñëw raamal la, suqal la, tuubal la, ne la nga baal ma àq. Est-ce que ay dégg? Booy Sidi Diop bërgi démoo Njaay bi ma ko tooñee si affaire naan ay takk bin bin yooyu, bi ma gisee ay preuve, ay photo que ni booy bi solul woon bin bin, affaire bi si tubéy bi la ànd, dama ko baalu wala boog. Voilà. Mais man du ma baalu àq ki nga xamante ni nii mooy porter plainte ay imam, ay oustaz, di sol drapeau deux puces, di dawal promotion deux puces. Est-ce que ay dégg?
Mais tey Ndeye Gueye bi mu defee émission wam bi, émission bi nekk direct, pourquoi pas Khalifa aussitôt duggul def démenti wala mu def statut pour fësal?
Dama ne la xam nga loolu en direct bu ko sénégalais di seetaan, ñu koy seetaan bëriwuñu, du dëgg. Man après laa jékki saa yi nee naa la waaw déglu rek. Man après laa jékki saa yi gars yi naan maa xama, te gars yi ni nag ma ko waxee du ma ko nëbb de. Gars yi sama gars yëpp dañ ñëw naan maa mais Ndeye moo mun a fen ba gis nga Ndeye ah mooy loolu. Est-ce que ay dégg? Parce que ñoom xam nañ ma, man ni man ñi ma xam xam nañ ma. Est-ce que ay dégg? Voilà. Ay ñëw naan Khalifa rappeur présente ses excuses, xaw ma lan. Bàyyi ban excuse laay présenté man ak kan laa war a présenter excuse? Ah lan mooy ndeyu man ñu may tuumaa loolu? Wala boog xëy na amaana bu fekkee moom defar moo ko si dugal, wala xëy na parce que yàlla xam na lu si xol yi, wala xëy na neexal wala kontaan loo Wally Seck, bu fekkee yooyu moo ko si dugal, ah yàlla xam na lépp lu si xol yi te dëgg mooy mujj. Est-ce que ay dégg? Voilà. Mais man la sum waay baaluwuma àq kenn. Réquisition maanaam téléphone yi ngir yàlla war a suulaa na génn ñu xool. Est-ce que ay dégg? Waaw. Musu ma ko wax ne ko booy bi maa ngi koy baalu àq wala ay dama ruus ay affaire yooyu, jamais de la vie. Su ma ko tooñoon xëy na wër naa ko ba baalu ko àq. Yaa ngi dégg? Waaw. Mais man tooñu ma te baaluwuma àq. Est-ce que yaa ngi dégg? Li may wax dëgg laay wax te yàlla rek a tax. La preuve, barki Démo Ndiaye maa ngi wax yoo xamante nii ñoom ñoo si kontaan di jubilé, ba ñenn si ñoom sax bëggoon ma jël yóbbu ma si booy bi pour booy bi jox ma xaalis pour xëy na amaana ñu def ma benn arme boo xam ne lépp lu ñu bëgg wax rek ma génn waxal leen ko. Mais man xoola nekkuma fi pour kenn.
Man bokkuma si gars yi nga xam ne nga leen di fay xaalis ñuy wax. Yaa ngi dégg?
Léegi loolu lépp, Khalifa, dañ la koy nangul, mais tey bu nekkee ne Wally Seck ñëw nga, sortie yi ngay def ci moom day tàng. Sànq rek déjà li nga ko fi wax, duma ko baalu, du genre affaire yooyu ak li nga argumenté, ñëw tingom waa Suba Teel te rivalité bi ñaari camp yi la. Est-ce que du doon aussi genre singali ñoom it à leur niveau?
Moom laa la wax, may la association malfaiteur boo xamante ni, parce que sénégalais nee la dofuñu, nañ seetlu lépp ñoom la. Ñoom ñooy ngemb ay snapper. Baay baay, booy snap nga snap li nga snap, may ma ñëw, booy snap nga snap li nga snap, nga wax nga snap li ngay snap quoi, mu jeex xama. Mais bul snap di gaaral naan ay non xama, ay kër xaw ma lan, ay expliquer ay kër yoo xamante nii yow xaalis boo xamante nii lewul, loolu mënul gondi sénégalais yi. Est-ce que ay dégg? Non, non, may ma ñëw rek, nañu waxante dëgg booy, fii ñëpp musique nañ fii. Est-ce que ay dégg? Non mais woo, dama ni la xaalis na lew, xaalis na lew. Sénégalais yi dofuñu booy, nee naa la. Yaa ngi dégg? Musique sénégalaise, nañu waxante dëgg rek te Yàlla rek a tax. Kan mooy musique fii Sénégal diggante 2005 ba 2019, 2020, nga bëgg fi am ay milliards? Loolu saawaay, musique fayu loxo, musique fayu loxo. Dajaleel saawaay, chaque jour nga jouer grand théâtre, bàyyi CREI yi ah ak ay OFNAC, suñu cour de contrôle yi am nañ lu ñuy liggéey quoi. Maanaam blanchissement d'argent, argent illicite booy bi nga xamante maanaam richesse illicite bi nga xamante ni ñoom xama moom la ñuy def maanaam si taan bi. Ñooñu xëy na ay CREI yi bu ñu leen toppoon fat fat ñu daaneel leen. Barki Bañas, sénégalais dofuñu. Musique Sénégal mënu la fay loolu. Jouer chaque jour grand théâtre nga dajale ko 2005 ba léegi, mënu la fay loolu ay milliards. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey say mooy lu ma la wax, may la association malfaiteur boo xam ne ñoom ñoo ko teg te lépp ñoom ñoo koy créer. Ñoom ñooy ngemb ay snapper ñuy def nii di gaaral naan kër bii lii, ay xawma lan, titre foncier xama, ay voiture de luxe, affaire yooyu di wax maanaam di gaaral te lépp mooy li ma la wax, benn acharnement la si benn doomu Sénégal te injustice duñ ko musa nangu te duñ ko nangul kenn. Yaa ngi dégg? Matar Diop Suba Teel booy, tey si tey maa ma ñëw. Matar Diop Suba Teel, askanu Sénégal ah reconnaissance maanaam loxo amel ngàcce ngaa laa maa Matar Diop Suba Teel, parce que xamul tax waa déglu ma, dafa am yu bëri maanaam yuy but buti te gars yi xamuñu ko. Est-ce que xam nga ni Wally Seck, Matar Diop Suba Teel moo ko ñëkk a produire? Bu voyager en tant que artiste, Matar Diop Suba Teel moo ko ñëkk yóbbu kaaw ba mu dem jouer ji. Est-ce que yaa ngi dégg? Youssou Ndour, le roi du mbalax, ki nga xam ni kenn werantewul mooy roi du mbalax, du dëgg? Matar Diop Suba Teel taxawu na ko, jàppale ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Artistes yi nga fii lim nii yëpp gaamal la sumuwaay, boo bëggee nga limay artiste. Yaa ngi dégg? Ku si nekk Matar Diop Suba Teel am na fu mu jaar ak yow, tette la, taxawu la, jàppale la, dimbali la. Kon kooku Sénégal tey bu ñu goree te Yàlla rek a tax, ah amel nañ ko ñuqal quoi, wala maam bu ñuy def si moom sax xama maanaam ñu encouragé ko wala ñu félicité ko, mais pas ñëw gaan dafay association pour xeex ko. Ki nga xamante nii maama la sum waay gorewul, yow ñi ngay woy daaw doo leen woy ren. Ana Munzir Ñas? Munzir Ñas ana mu? Est-ce que ay dégg? Mun naa la limal ay sénégalais yu dul jeex yoo xam ne ñoom nañ daan tëbakat dal doon woy di encaisser seen xaalis, te dañoo dem ba ñooñ daanu booy xoola dëggatu dëgg doo leen leen musati déggati ñuy wax turu ñooñu parce que gorewuñu, mooluñu.
Khalifa, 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 da nga, Khalifa, da ngaa far, Khalifa.
Booy dañu waxante dëgg te Yàlla tax. Mbaa xol yaa ngi feex yow booy, suñu xol moo gën a feex sa bos 100 000 yoon. Ñun ay soldaaru Baay Ñas nañ, ñun duñu soxoree te duñu iñaanee doomu aadama. Barki Baay Ñas, gis nga man su ma soxoree doomu aadama ak képp koo munti doon, Yàlla naa dee si bés boobu ci saas yi dem safara.
Mun ngaa bañ a soxore, mais li ngay wax.
Non booy, li am si game bi mooy man moo ma naqadi quoi, mooy forcé bi ne par force ñun ñoo fiy nekk, par force quoi, ñun ñoo fiy nekk par force, ñun kese ñooy dem. Keneen ku ñëw sax man la sum waay bëgg am benn engouement, bëgg am benn bruit sax, ñu damm say tànk faqatal la. Est-ce que ay dégg? Loolu injustice boobu duñ si mës a ànd te duñ ko nangul kenn. Wally Seck moomul nit yi. Est-ce que ay dégg? Ah te moomul réew mi. Barki Baay Ñas, yaa ngi dégg? Sénégal fii ñëpp a ko bokk, da ngay musique say morom musique par la force. Booy bi kese nañ regal gis Matar Diop Suba Teel, maanaam li muy def maanaam si culture sénégalaise, di jàppale booy ñuy woy. Est-ce que yaa ngi dégg?
Yow booy suba teel booy, ñaata artiste ñoo fa nekk, ñaata ndaanaan ñoo fa nekk mën a woy? Loolu moo leen tiital.
Waa Khalifa.
Moo leen tiital.
Khalifa, tey sa position boo taxawutoon ci waa Subatel ak seen artiste aussi indi position bi, dinañ comprendre. Mais tey boo taxawee tingom waa Subatel, téye Wally Seck aussi di wax lu ko saf, nit ñi dañuy jàpp ne da ngaa far.
Yàlla xam na lu si xol yi. Billaahi wallaahi wa tallaahi, barki Maulana Cheikh Ibrahim, mooy li ma la wax. Xam la laay wax, dëgg rek laay wax te Yàlla rek a tax. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey say suba teel bi nga wax nii, gis nga bu ñu fi defoon penalty wala dara, ñu génn saa waay xoola en tant que làmmiñu askan wi dal seen kaw. Mais xam la xam la laay dénoncé injustice booy, injustice bi nga xamante ni association malfaiteur bi da ko teg, dajale maanaam seen mafia bi yëpp muy ay, parce que am nañ lépp, am nañ ay journaliste, ay animatrice, ay saagakat, ñoom lépp am nañ ko. Ñu dajale ñooñ ñoonu yëpp maanaam pour ñu acharné wu si benn maanaam groupe wala si benn nit. Est-ce que yaa ngi dégg? Injustice boobu booy man saa waay si laa àndul te du ma si mës a ànd. Te seen yooyu noonu, message d'alerte laay lancé. Non, déglul rek, message d'alerte.
Bi li ngay
Message d'alerte bi mooy nañ bàyyi seen yooyu. Ñun politiciens yi sax da nga leen di lijjanti, politiciens yi da nga leen di lijjanti asamaan ñoom nga xam ne du ñu dara. Seen yooyu noonu bi nga ko bàyyiwul, ñu wan leen ñun réew mi ñoo leen gën a bokk si réew mi, gën leen dëkk si réew mi. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey si tey mooy lu ma la wax, may la musique bi bàyyu kenn moomu ko, gem bi bàyyu kenn moomu ko, géej la, da ngay ñëw tànk, sa moroom ñëw tànk, du dëgg. Waaye doo ñëw tànk ne man kese maay tànk, jamais de la vie, du mës a am. Yaa ngi dégg? Yow tey say li ngay woy noonu, mbaa xol yaa ngi feex yow saa waay, suñu xol moo gën a feex sa bos 100 000 yoon. Non te non, xam la laa bëgg leeral, ñun duñu ay mécontent, mais dëgg na ñuy wax, parce que xam lu tax ah moom woyam yëpp ba si moom sax moom day woy di gaaral ay xawma waale ku ko buggul, xawma bu xawma lan di xaru. Kan mooy xaru?
Woy comme ñëpp.
Mais woyal li ngay woy, mais nga bàyyi ay woyu gaaral yooyu nañ war a bàyyi. Ñoom xoola, ñoom yooyu nañuy dund. Seen woykat day ñëw taxaw di woy naan ay mbaa xol yaa ngi feex, ay waali ku ko bañ di xaru xaw ma. Fii kenn bañu la Baay Faal, mais xam la nañ bañ injustice, mooy injustice bi ngay dawal. Te booy ay miikër nañ, dañuy ñëw publiquement di jaay yaru, di jaay reen yi, xama ñëw maye xaalis, gaay naan noo kii dafa baax, fekk au fond du ñu dara. Est-ce que yaa ngi dégg? Oh booy, tey si tey booy xoola booy nañ bàyyi seen yooyu. Oh Matar Diop suba teel xoola.
Yow daal da nga téye Matar suba teel.
Non, déglu, Matar Diop c'est le plus grand producteur du Sénégal.
Juboo Parce que xam lu tax.
Mais dëgg laa lay wax.
Non, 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 non. Non, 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 attends rek, attends Khalifa, attends Khalifa. Bu nekkoon ne da nga neutre sa position, dinañ mën a comprendre. Mais tey boo ñëwee ba pare di
Acharné wu di ko xeex. Injustice du ma ko musa nangul kenn. Injustice du ma ko musa nangul kenn, barki alxuraan ak képp koo munti doon. Matar Diop suba teel nee la ñoom tey saa waay xoola suñ ko suñu waree def si moom maanaam xëy na leneen ñukkal nañ ko amel wala bàyyil yooyu.
Son bi lay Matar di waaj a produire.
Génnal si yooyu, génnal si yooyu. Man booy avant sax booy xoola avant sax laa lay wax nii may dégg Matar sax laa lay wax wala dara, man maa ngi son samay son, bàyyil yooyu booy. Tey si tey nag fu may tëjee si loolu mooy xamal lan musique bi nañ bàyyi seen guerre yi ñuy def te lépp billaahi wallaahi wa tallaahi barki alxuraanul karim, sénégalais nañ dem xool vidéo yi si net bi, ñu seetlu bu baax, ngeen gis ni maanaam ñoom xaw ma ay fara maa ren xaw ma ñoom ñoo tàmbale yooyu noonu yëpp pour le gaama la sum waaye affaire de guerre conflit pour bundu xataal jaay doole. Nañ bàyyi seen yooyu. Ku bëgg a woy day woy. Est-ce que dégg booy ñu ngi fi di woy te duñu gaaral, dañuy woy lu am sens.
Xol yaa ngi fiix na quand même.
Waaw, mais mooy li ma la wax ma mais woy fii xol yëpp ay feex. Sénégal fii dëkku teranga la, xol yëpp ay feex. Boo xëyee sax man la sum waay yoroo dara, yoroo ñaar dërëm, boo génnee sa koñ ataaya bi tegu nga toogoo sa gaay waxtaan, sa xol day feex. Du dëgg? Fii xol yëpp ay feex te xëy na bon xol maanaam si ñoom la fekk baax. Voilà, mais tey si tey xol yaa ngi feex yow barki Bañas yàlla ñun xamuñu luy mer, mais xama ay mafia yooyu jaay doole bu amee rek dañuy siisu, lii lay indi.
Dalaa neex Khalifa, nangul.
Dégg lu ma la wax?
Dalaa neex.
Dégg nga xoola son bi ok, boo bëggee neex na, mais dama ni la tey si tey, dama ni la tey si tey ñun suñu xol day sax si di feex parce que xamul tax ah Soxla ñaanuñu, mais xam la nañu bañ injustice, nañ bàyyi jaay doole ak ñëw maam dañuy guerre ay yow la mooy yow xaaral ba ñëw poñala na yow yaay le centre du peuple, mais bul dajale say géwal ñu lay naan le centre du peuple, centre du peuple wala.
Nag dañ koo bëgg.
Le centre du peuple tuddul je suis. Le centre du peuple tuddul je suis. Xama na la tudd. Tuer la tudd, tuer. Te balaay tuer boobu noonu saa waay askan bi yëpp man la sum waay A ba Z ñëpp nangu loxo.
Foofu nag Grand Théâtre xale yi dañuy taxaw di yuuxu ne Wally le chanteur du peuple, Khalifa.
Booy man Grand Théâtre su ma ko tëggoon dama koy feesal. Barki Billaahi wallaahi wa tallaahi.
Demal Sorano. Khalifa, demal Sorano.
Doom Medina laa de. Ba pare xoola du ma doom Medina yam si doomu Ndakaaru Njaay jël Jóob laa dëkk Faas Kolobaan.
Léegi wooteel Sorano ñu ne la le chanteur.
Yoof ba man Grand Théâtre sax dafa tuuti si man. Barki Maulana Cheikh Ibrahim. Lépp man la sum waay pour intérêt musique Sénégal. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Nañu bàyyi di ko jéem a xar ñaar. Yaa ngi dégg? Waaw, ku bëgg géem day géem. Ni muy amee label fii, foog mu am beneen label tamit buy am doole di génnee artistes yi, di génnee ay ndaanaan. Loolu maanaam ñoom bu dee dëgg la te Yàlla tax dañ ko war a dooleel. Du dëgg, mais pas ñuy ñëw taxaw di ko xeex. Du dëgg, ñëw ngemb ay clochard yu tekkiwul dara. Ñooñu ñëpp man la sum waay kenn amu si crédibilité, seen dëmm rafetul. Ñii ay cucu nañ doon wane. Non, nañ waxante dëgg te Yàlla rek a tax. Non, dañuy waxante dëgg. Uy ma booy dëgg moo neex Yàlla. Dama ni la man lépp lu may wax, lépp lu may wax na Yàlla kontaan, na ñëpp mer Yàlla kontaan. Booy mafia boobu kenn amu si crédibilité. Ñëpp dajaleel ñëpp A ba Z. Sénégalais yi ne Yàlla dofuñu, nañ dajale ñëpp A ba Z ngir Yàlla ñu xool seen démb yi. Ku si nekk sa démb, ah bu nekkoon soow, ah am na gandi affaire bu ñuul si biir soow bi booy. Seen démb setul rafetul. Ku nekk am na démb, mais gor yu baax yaa ngi fi. Suñu démb booy amuñu luñ siy ragal ñun. Suñu démb ku ñu xamal démb na génn wax. Duñ si mës a rus, duñ si mës a am gàcce. Est-ce que dégg? Voilà. Tey si tey mooy lu ma la wax, man la sumuwaay. Mafia boobu amuñu benn crédibilité. Démb gaa man la sumuwaay ñi ay cucu nañ doon wane. Ñii yaa ma gën a xam. Am nañ fi ay guuta xama def nañ fi lu ni weng gaa man la sumuwaay ba réew lëmb waxtaane leen. Tey maanaam moom ñoo ñëpp la dajale ñëw jël leen ñu def association di xeex maanaam man la sumuwaay gor yu baax yi. Duñ si mës a ànd. Dëgg moo neex Yàlla te mooy mujj. Tous ñebe muy but buti si dëgg rek. Waaw, man la sumuwaay ji làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi. Waaw, di la bëgge yow jànke, di bëgge waa Sans Limite,